شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 18 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru juin ci atum 2025. 18 ci weeru Tabaski dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi te jubal ma. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku ak njub. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu kawe mu màgg mi dina yeexe aji tooñ ji, maanaam du ko gaaw a mbugal ci tooñaangeem, waaye bu ko jàppee ba di ko mbugal it du ko gaaw a bàyyi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jal yumli lil zalim fa ida axadahu lam yuflit. Rawaahu Albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom. Tàkkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Timis 19h37, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. Gee 20h48, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom ñett. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Di so 19h33, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.